Asalaamaaleykum waa mbokku site internet Ngoye TV, ñu ngi leen di jaajëfal, di leen di bëggee saa su nekk. Tey nag dañoo ànd ak le directeur général de Ngoye TV ci turu Moussa Ndiaye. Ñu ñëw fii ci Géejawaay nar a feeñal boroom xam-xam bu mag ci turu Serigne Saliou Mbacké Ursane. Première question mooy: Serigne Saliou Mbacké Ursane, yow yaay kan?
Ok, salaamaaleykum wa rahmatullah. Ñu ngi leen di nuyu, di leen siyaara, di leen ñaanal jàmm, di ko ñaanal suñu bopp, di ñaanal Cheikh Mouhamadul Mountakha mu yàgg fi lool te ànd ak wér. Bu ko defee, ñu ngi leen di nuyu, di siyaare soxna Amina, di siyaare sëñ Moussa. Bu ko defee, sëñ Saliou Mbacke moom ab donga daara la boo xamante ne jaar na ci barab yu yaatu. Ginnaaw ba mu jàngee alxuraanu karim, jàng xam-xam, gëstu na ci ay bërëb yu fasantikoo. Jàng nañ alxuraan ni ñu ko war a jànge, jàng nañ xam-xam ni ñu ko war a jànge. Li ñu nar a feeñal nii tamit, jàng nañ ko ci ni ñu ko war a jànge. Moom daal ab taalibe la boo xamante ne daa ñëw ngir bokki jullit yi ak képp ku ko aajowoo rek ci kàttan Yàlla.
D'accord, Serigne Saliou Mbacké, nu ngi lay jaajëfal ci nuyoo bi, ci présentation bi. Ñu ngi fii ci Géejawaay, côté Brioche Dorée. Ku bëgg a jot numéro Serigne Saliou, mën nga ko woo ci 77 707 15 96 ou 77 945 51 50 47. Léegi Serigne Saliou Mbacké, suñu première question mooy: fan nga jàngee xam-xam?
Waaw, ñun fi ñu jàngee xam-xam, jàng nañ ko ci Touba, jàng nañ ko ci barab yu yaatu yoo xamante ne fu mel ni Madina, Sëñ Cheikh Bombali yóbbu woon ñu fa. Ñu jàng ko tamit ci daara ji, bokk ak ay kilifa, jàng alxuraanul karim. Ginnaaw ba ñu ko jeexalee ba wàcc ko, bind kaamil, jàng xam-xam ci barab yu yaatu, ci mel ni sëñ Moustapha Mbay ca barabu sëñ Mbàkke Madina ca Touba. Waaye nag loolu nag doyut. Bi ñu jàngee xam-xam fi nga ko war a jàng yépp doyut, dañoo dem génn gëstu ji ci ay dëkk yu fasantikoo yoo xamante ne fu ñu fa tudd rek da nga xam ne fii xam-xama nga fa, te it ku xam-xam jaral dong moo fay dem.
D'accord, leeral na première question bi. Ñuy laajte waat lan moo tax muy yëngu ci wàllum sëriñ.
Waaw, li tax ñuy yëngu ci wàllu sëriñ dara waralu ko lu dul lu ñu nekkoon suñu wayjur nekk ca. Te ku xam suñu wayjur, boroom xam-xam la boo xamante ne xam-xam bu yaatu la amoon. Ginnaaw nag ba ñu ko donnee ci moom, dem nañ jàngi xam-xam bi nag. Li ko waral dara waralu ko lu dul dimbali bokki jullit yi, ndax xam-xam moom boo ko xasee am, bu dee bu ñuy jàngale, boo ko jàngalewut amut solo. Bu dee la boo xamante ne xam-xam la boo xamante ne da nga cee war a dimbali jaamu Yàlla yi, te dimbali woo ci jaamu Yàlla yi amut solo. Loolu dong moo tax ñuy dimbali jaamu Yàlla yi, pour képp koo xamante ne aajo woo nañu te gëm ne war nañoo mën a faj sa aajo, ñu gëm ne Yàlla mooy faj aajo yëpp, ñu gëm ne war nañoo mën a faj sa aajo ci kàttanu Yàlla. Boo ñëwee ci ñun, danañ la jox suñu xam-xam. Bu dee lu ñu lay may la, ñu may la ko. Bu dee lu ñu lay jox la, nga am loo ñu jox, ñu jox la ko ci kàttanu Yàlla.
D'accord, Serigne Saliou Mbacké Ursane gën na leeral question bi. Ñu doon laajte waat ndax ndonn la ci papa wala ci yaay.
Waaw, donn la ci papa. Comme li ma la ko waxee léegi rek, ku xam suñu wayjur di suñu Ibrahima Mbacke, ñu ko xam ñëpp xam nañ ne ku géeju woon la ci xam-xam. Xam-xam bu ne nag, fànn bu ne, waaw, ñi ko xam xam nañ ko. Ginnaaw nag bañ doon lu yaatu ci moom, comme ni ma la ko waxee léegi rek, dañoo dem génn nag gëstu ji. Lu ñu donn la loo xamante ne daal ndono laa ngi fi, waaye ndono kese doyut. Waaw, ndono kese doyut. Waaw, xam-xam nag faaw nga donn ko, waaye nag ba nga ko doonee, li tax ngay xam ne lii mooy ànd ak lii, lii mooy ànd ak lii, faaw nga dem jànge ko nag. Bu defee nga boole ko ndonn li, dafay dal di dëgër. Waaw, ndax loo doonul lu ne jàngoo ko, mën naa bañ a dëgër.
D'accord, jërëjëf Serigne Saliou Mbacké Ursane. Ñu la doon laaj aussi ndax da ngay yëngu ci wàllu ñu bëgg a tukki wala ñu nekk bitim réew bëgg a am papier te mënuñu ko am.
Waaw, loolu dañ ciy yëngu, dañ ciy yëngu ci yëngu bu yaatu sax. Mooy ñi nga xamante ne dañoo nekk fii wala ñu nekk ci réew mu mën a doon rek bëgg a tukki, dañ leen di defal ay ñaan, bu jaree ay sarax ñu defal leen ko. Bu dee koo xamante ne nag dem na ba àgg.
Yàgg fa lool te amuti kayit, kooku it bu jokkoo ak ñun des na ko ñaanal, bu jëree ay génne ay sarax mu def ko. Waaye daal Yàlla mi ngi ñu ciy suturaal, ndax ginnaaw ba nga nekkee ca la nga war a nekk. Waaw, lépp loo xamante ne rek Yàlla mi ngi la koy digal, te it loolu obligatoire la, li la Yàlla digal nga koy def, loolu da nga koo war a def. Waaw, mu kàllaf mu ne daa war a def li ko Yàlla digal. Waaye nag li ginnaaw ci liñ nekk nga xamante ne mooy xam-xam bi, ñu ngi ciy def suñu kéemtulaay kàttan, te képp koo xamante ne jëflante nañ ci ak moom, sa xol dana ci sedd, muy ci wàllu këyit, muy wàllu tukki, lu mën a doon rek ci kàttanu Yàlla dañ ciy ñaan, te it dañ koy jox àqam ba mat sëkk. Waaw, dañ koy jox àqam ba mat sëkk.
D'accord, Serigne Saliou Mbacké Ursane, ñu ngi kontaan ci yow bu baax, di la jaajëfal, di leen di fàttaliwaat numéro bi di 77 707 15 96, 77 945 51 47. Képp ku bëgg a jokkoo ak Serigne Saliou Mbacké Ursane, mu nga ko ci woo ci numéro yooyu. Léegi Serigne Saliou, ñu doon laajtewaat ndax da ngay yëngu ci wàllu bayre, maanaam ñuy jaay, wala nga nekk ci lieu boo xam ne dangaa bëgg a siiw.
Waaw, wàllu bayre dañ ci yëngatu bu baax a baax. Wàllu bayre nag dafa bari ay façon. Nit ki mën naa yëngu ci nekk fu mel ni di fu xamante ne day soxla ay nit, wala muy yëngu ci lu mel ni musique, wala muy jaay, wala mu nekk ak ay nit bëgg turam fes fa. Loolu it dañ ci yëngu bu baax a baax a baax. Bayre moom am na luñ ci Yàlla may, duñ ci ndamu nag, ndax Yàlla waxtu wala mayee mën na koo jëlaat jox ko keneen. Waaye nag am na luñ ci Yàlla may, te ñi ciy jëflanteel tamit ñu ngi ciy gis seen bopp. Waaw, muy bayre boo xamante ne da nga yëngu ci wàllu làmb, wala nga yëngu ci wàllu musique, wala nga yor place lu mel ni salon, wala nga yor magasin, wala nga nekk ci marché. Loolu tamit dañ ciy yëngu bu baax a baax a baax.
D'accord, jërëjëf Serigne Saliou Mbacké Ursane. Ñu ñëw fi fekk fi ay nëmbo ak ay butéel, ñu doon laajte lan mooy njëriñu yooyu.
Waaw, ndomba yi njariñ li yaatu na lool, njariñ li yaatu na lool ba tax na, waaw, njariñ li yaatu na lool ndax dafa bari ay façon. Ndomba nag bari na waaye bokkut. Waaw, bari na waaye bokkut. Ni cin yi wutee noonu la ndomba yi wutee, noonu la secret yi wutee. Ba tax na lii ñi ñu ko jox ñëpp ñu koy jëfandikoo ci anam gi ñu leen wax, moo xam da ngay xëccoo. Waaw, moo xam da ngay xëccoo, loo mën a xëccoo, lu mu mën a doon, boo amee ndomba gi daf koy daal di jàppandil ginnaaw ba ci Yàlla àndee, ndax lépp moom lañ ciy jiital. Bu dee wàllum bayre da cee nekk ba doy sëkk, bu dee wàllum kaaraange da cee nekk ba doy sëkk, ndax dañ koo liggéey jël ci temps biñ ci war a jël lépp. Waaw, moom ndomba gi juróom-ñaari bunt la ci kaw, juróom-ñaari bunt ci suuf, nekk juróom-ñaari gaw. Ndomba gu ama am doole la. Su fekkee nit ki daf koy takk, ñu koy liggéey, mu jàpp ne dafa am ay ñum nekkal ñoo xamante ne ñaaw na njort ci ñoom, bu amee ndomba gi loolu daf day daal di mucc. Te it barab bu mu dugg danañ yëg ne dugg na fa, bu génnee it danañ yëg ne génn na fa. Moom ndomba gi ci kàttanu Yàlla ñu ko fiy jël si xam nañ ko bu baax a baax a baax. Boo xoolee liggéey bi rek, boo xoolee liggéey bi da ngay xam ne jël na temps. Te it li tax ñu koy def it xam nañ ko, xam nañ njariñ li, ndax jarabu nañ ko ci suñu bopp, ndax bala ñoo jox dara kenn dañ koy jëfandikoo ci suñu bopp jëkk. Moo tax ñu xam lii effet bi ci nekk moom ndomba gi ci kàttanu Yàlla.
D'accord, waa mbokku site internet Ngoye TV Sénégal ñëpp ak ñuy gis, gis ngeen nombre bi. Képp ku ci bëgg, nee naa la nga jokkoo ak Serigne Saliou Mbacké Ursane ci numéro 77 707 15 96, 77 945 51 47. Nombre baa ngi noonu ngeen di gis. Képp ku ci bëgg rek mën nga ko woo ci ñaari numéro yooyu ndax mu mën a jëflante ak yow. Léegi ñu déggaat ne da ngay yëngu ci ay butéel, bëggoon xam butéel yi lan mooy faram fàcceem.
Waaw, butéel yi bari na njariñ lool, waaye bu fekkee da ngaa ñëw ci ñun bëgg ci butéel yi, moo xam wërsëg nga bëgg, moo xam rab daf laa sonal, moo xam jinne daf laa sonal, moo xam da ngaa feebar xam li la dal, moo xam da ngaa feebar nga ñàkk xam li la dal, dañuy seet jëkk. Ndax loo gis lu ne dafa am consultation. Bu fekkee da ngaa dem ci hôpital bi, dañ lay consulter, xool la. Bu fekkee sa bopp mooy metti, ñu jox la garab bu bopp bi metti. Bu dee sa biir, ñu jox la garab biir bi metti. Biteel yi nag mi ngi nii.
Bari na ay njariñ trop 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 ci ki nga xamante ne dafay yëngu ci wàllu lu mel ni maanaam bëgg ubbiku. Waaw, ubbiku nag bari na ay fànn. Ubbiku ci nit ñi, ubbiku relation moo xam ki nga àndal, ubbiku ci ab tukki nga bëgg a tukki, wala nga ubbiku ci bëgg place, wala nga ubbiku ci am place bëgg mu dox. Ci fànn gépp lay dox. Ginnaaw ban xoolee nag xam ne yow lii mooy sa aajo, dañ la cay defal lay sa aajo, jox la ko nga daal di dem. Moo xam rab la, ndax sonal na nit ñi lool. Moo xam cat la, sonal na nit ñi lool. Moo xam da ngaa bëgg ubbiku, ci kàttanu Yàlla biteel bi looloo ko tax a jóg.
D'accord, jërëjëf Serigne Saliou Mbacké Ursane. Butéel bàngoog ñu jàkkaarloo ak moom, nee na la muy faj bari na lool. Képp ku ci bëgg, nee naa leen numéro yaa ngoog: 77 707 15 96, 77 945 51 50 47. Butéel yi nee nañ de day faj lu bëree bëri. Ku ci bëgg rek mën nga jokkoo ak moom. Serigne Saliou Mbacké Ursane, ma la doon laaj aussi rab ak jinne, lan mooy seen différence?
Waa, rab ak jinne, rab amut, jinne moo am. Dañuy dégg ci ñu bari ñu naan rab, ku rab sonal. Rab moom mooy jinne rek. Waaw, ci jamono yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, laataa jamono bi di yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di ñëw, jinne yi dañoo amoon doole trop, daan yàq nu mu leen neexee, daan defar nu mu leen neexee. Bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñëwee, ci la seen doole wàññeeku bu baax a baax. Lañ mënoon mënatuñ ci dara. Ñu xam ne nag faaw ñuy dund, te bu ñuy dund dana am lu ñuy jëfandikoo. Ñu mujj ñaan yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko dañoo bëgg nga defal ñu comme ñun mënatuñoo am dara, amatuñu benn pouvoir, nga defal ñu loo xamante ne nag danañ mën di dund ci wanag yi wala ñuy dund ci mbalit yi. Moo tax ñaare dañuy aaye wenn waxtu wi nga ciy dugg ci wanag, wala wenn waxtu wi nga koy doxantu, wala nga koy tuur mbalit, wala nga koy nekk lu mel ni sën. Foofu la jinne yi di dund, ndax li ñuy yi ñuy tuur ñaare loolu la ñuy jëfandikoo. Bu ko defee nag, ki nga xamante ne ñu ngi naan rab jàpp na ko, jinne mën na koo sonal. Jinne mën naa nekk jinne ju baax, mën naa nekk jinne ju bon. Moo xam rek ci nit ci ni mu koy duggee. Bu fekkee nag daf koo dugg doog nekk jinne ju bon, daf koy sonal. Mën nay metti yaramam, wala ñaare muy tëdd di ko gis mu koy feeñoo góor, wala kilifa gu ko jege, wala kilifa gu ko jege, wala koo xamante ne xamu ko, wala bu dee góor la sax ñaare mën na koo sonal muy fowe boppam. Fo loolu dafay bari lu bari bari. Bu dee jigéen la tamit mën na koo sonal muy fowe boppam. Ba tax na daal jinne ak rab moom benn benn la. Rab jinne moo am, moo xam nga am ànd ak jinne ju bon, moo xam nga ànd ak jinne ju baax, waaye daal jinne moo am, rab amul.
D'accord, mbokku site internet Ngoye TV, Serigne Saliou Mbacké Ursane gën na leeralaat ne rab mooy jinne, jinne mooy rab, benn la. Léegi ñu ci doon laajte waat jaaro yi nga yor pour lan la?
Waaw, jaaro yi mooy jaaro yi ixsaan. Jaaro yi moom li ci nekk, su ma toogoon bu ma toogoon fii di ko wax, yaakaar naa fi ngeen di yendu fanaan fi, ndax njariñ lu bari lu mu am. Ubbiku daf cee nekk gu am doole. Waaw, foqet tamit da cee nekk. Takk ko ci sa loxom ndeyjoor wala nga takk ko daa ñaare sax dama koy sant nit ñi ñu koy takk ci loxom ndeyjoor, ndax ki nga xamante ne dafay jaay, li muy ëpp ci lu muy jëfandikoo loxom ndeyjooram lay doon, foqet lay doon. Li nga yor nit ñi dañ koy bëgg ba noppi. Moom jaay moom da nga koy def moom ala kulli àll da ngay jaay. Bu fekkee nag da nga yëngu ci wàllum bayre tamit, lu mel ni musique wala ngay dem ci mbooloo, loolu it dafay def effet bu baax a baax a baax a baax a baax moom jaaro bi. Waaw, ki nga xamante ne nag moom it dafa nekk ak boroom këram, diggante bi demewul noonu, moom it mën nañ ko ci am loo xam ne dañ ko koy defal. Diggante bi moom day neex, ndax ñaare diggante xale góor ak jigéen mën naa nekk naqari neex naqari neex, waaye daal ala kulli àll day gëj, day gëj, ndax loolu moom mënta ñàkk. Suñu borom moo ko mooñaale doomu aadama bi. Doomu aadama bi daa day kontaan di mer. Waaw, noonu la demee.
D'accord, jërëjëf Serigne Saliou Mbacké Ursane. Jaaro bango, képp ku ci bëgg tamit mën nga woote ci numéro yi ma leen jox, mooy 77 707 15 96, 77 945 945 51 47. Jaaro bangoog nee na day yëngu ci wàllum bayre, wàllu diggante bu yàqu, wàllu bépp problème boo am mun na la ko fajal. Serigne Saliou Mbacké, ñu ngi lay jaajëfal, di bëgg ci yow, ci kontaan ci yow ci émission bi ñu def tey ak yow. Ñu lay laajaat Lan nga war a yokk ci liñ la laaj?
Waa, liñ ci war a yokk bari na lool. Comme liñ la wax rek, xam-xam moom xamle la tudd. Xam-xam xamle wala nga jariñe, comme ni nga ko waxoon ci bi ñuy commencé. Bu ko defee, bu la Yàlla diggee, bu la Yàlla joxee xam-xam boo xamante ne da nga ko war di xamle, da ngay ñu ko sàkku ci yow nga xam leen ko. Bu ko defee, boo amee xam-xam boo xamante ne nag da ngay bind, ndax ñun ci loolu la ñuy jëfandikoo, danañ bind. Bu dee wàllum sunguf it danañ ko joxe, waaye lépp loo xamante ne moom alxuraan àndu ci, duñ ko jëfandikoo. Lépp loo xamante ne alxuraan àndu ci, loolu duñ ko jëfandikoo. Xam-xam bi weesuwut bind, comme nii nga ko gisee, bind la ñuy def. Bu ko defee ñu boole ko sunguf jox ko doomu aadama yi. Waaye daal liñ ciy jëfandikoo moom, Yàlla mi ngi ñu ciy suturaal. Bu ko defee, képp koo xamante ne soxla nga ci, foo mën di nekk ci àdduna bi, ci kàttanu Yàlla mën nga cee daal di jot. Bu ko defee, liñ ci yokkaat mooy comme suñu équipe nationale bi dafay fubal suba incha Allah. Te ci réew mi lañ ne di doomi réew mi, te ndam li buñ ko indee ñun ñoo ko moom. Waaw, bu ko defee ñu leen di ñaanal suñu borom defal leen ndam lu sedd guy, te ku ko man it te nga yéene coupe bi ñëw fi, nga utal leen saraxum ndox nga defal leen ko, ndax baax na ci lool. Duñ ci faral di wax nag, du ñuy wax ci làmb, duñu wax ci fubal, waaye daal sarax boobu lañ ciy génne pour ku ko man rek, jataay ba nga nekk nga ut ndox mu baree bari defal leen ko sarax. Bu ko defee bu gënee ci ñoom, Yàlla dana ko indi ci kàttanu Yàlla.
D'accord, mbokku site internet Ngoye TV, Serigne Saliou Mbacké wax na ci match bi nar a am suba di Sénégal ak, comment dire, ñan ak ñan ñoo tase sax? Égypte. D'accord, nee na nag képp koo xam ne doomu réew mi nga, na nga génne saraxu ndox, day baax lool ci lion yooyu. Léegi Serigne Saliou Mbacké Ursane, ñu ngi lay laaj lan ngay wax ñu lay seetaan.
Waaw, ñi may seetaan, li ma leen di wax mooy comme ñu gëm rek, ndax gëm daal moo fi ne. Yàlla mi ñu bind sax gisuñu ko, mosuñu koo gis, waaye dañoo gëm ne Yàlla lu am la rek. Ki nga xamante ne nag daf lay jariñ, moo xam lu mu lay bindal la, moo xam lu mu lay jox la, da ngay gëm njëkk. Bu ko defee ki nga xamante ne nag moom moo lay defaral, moom it mu nekk ca la mu war a ne, ndax kat nit ñi dañuy sonn lool ci sëriñ si. Am na ñoo xamante ne nag naxaati moo leen tax a jóg, waaye lu dul dëgg du yàgg. Nit ki bu la joxee xaalisam, bëgg nga defal ko te am ci yow yaakaar, bàyyi ñu baree bari ñëw ci yow, da ngaa war a sonn ci moom. Sonn ci moom nag weesuwut mooy la nga ko war a bindal nga bindal ko ko, boole kook la nga ko war a booleel, xaar Yàlla. Ndax ñun moom suñu mbir yépp ci borom bi subhaanahu wa taala, ndax lii ñuy def nii bu àggee moom la neex. Waaye nag nañu xoolaat suñu bopp bu baax a baax, ñun ñi nga xamante ne ñoo nekk ci wàllum cëriñ gi, te teg ko ci yoon. Yëf yi bari na ay nuñ koy waxati, ay rajax-rajax, waaye nag kenn ku ci ne xam nga la nga man, la nga man nag bu ko weesu. Waaw, la nga man bu ko weesu. Waaw, la nga man bu ko weesu, bul nax benn doomu aadama, ndax dara yàggut. Waaw, ko defee nit ñi tamit nañu gën a tamit ñoom it conscience, nga xam ne daal ki lay nax ak ki lay wax dëgg bu yàggee dana neex a xàmmee. Bu ko defee ñu gën a góorgóorluwaat, gën a ñaaxaat ndaw yi, gën a ñaaxaat mag ñi, kenn ku ci ne nekk ca la nga war a ne. Te it li nga xamante ne sa diine nangu na ko ci wàllu ñaan it, loolu boo ko defee dara nekku ci, dara nekku ci, waaw.
D'accord, Serigne Saliou Mbacké Ursane, tey am nañu mbégte bu baax a baax feeñal boroom xam-xam bu mag a mag fii ci Guédiawaye, en face Brioche Dorée. Di leen di fàttali numéro bi à chaque fois di 77 707 15 96, 77 945 51 47. Ñu bàyyi Serigne Saliou Mbacké Ursane mu tàggatoo ak mbokk mi.
Waaw, ñu ngi leen di ñaanalaat yéen it, di ñaanal sëñ Moussa, di ñaanal soxna Amina, seen site bi dem ba kawe lool seen njort. Di ñaanal sëñ Muntaxa mu yàgg fi lool, di ñaanal jullit yi, di ñaanal waa réew mi, di ñaanal li wër réew mi, di ñaanal waa àdduna bi. Bu ko defee Saliou Mbacke, comme ni ñu leen ko waxee woon rek, mu ngi ci Géejawaay, bu nekkul Géejawaay it ma nga Mbàkke. Waaye daal lu ci mën a am moom, ku ñu soxla rek boo ñu woowee da nga ñu daal di jot. Dañuy def tamit ay xalwatu, Waaw, dañuy def ay xalwatu ci barab yu yaatu, moo xam na ngay xëccoo dara, ñu la ci defalee xalwatu, Yàlla mën na cee def sutura, wala ñu ñaanal la ci, Yàlla mën nañ cee def sutura. Waaye daal ñi ngi ñaanal ñëpp jàmm. Waaw, képp koo xamante ne daal yaa ngi seetaan émission bi, boo ko gisee na nga ñu ñaanal jàmm, li ñuy liggéey Yàlla defal ñu ci ndam ci kàttanu Yàlla. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Jërëjëf Serigne Saliou Mbacké Ursane, kontaan nañ bu baax a baax ci émission bi tey. Ñu ngi leen di jaajëfal waa mbokku site internet, di leen di ne bu leen fàtte abonné, te bu ngeen gisee émission bi bu leen fàtte woote pour seen aajo faju.